Waaw mbokk yi nag, xam ngeen ne tey fii ci Touba dafa taw biig si guddi, taw boo xamante ni dëkk bi quartier yu baree baree bari ma ngi fees dell comme ndox. Bëri na tamit kër yoo xamante ni ndox mi nangu na ko. Ñoo ngi ak Mamadou Diène Gueye, ñu gën ko xam ci général, mu nekk conseil municipal. Mu bëgg a yëkkati ay kàddu ndax xam ngeen ne Touba gi yëpp mën nañ ko waxee noonu, waaye rawatina fu si mel ni Kër Ñang, fu si mel ni Madiyana ak Daaru Marnaan ak feneen ak feneen foo xam ne daal fii ci Touba ndox mi bëri na. Mamadou Diène Gueye, Bawol Info TV ma ngi lay nuyu.
Jili, maa ngi lay fay, di fay mbokk internet yi nga xam ne ñu ngi ñuy teewlu ci Bawol Info. Di la wax ne
Mais général, bala ñoo commencé, est-ce que taw bu mel nii yow kañ ko gëj a gis Touba?
Jili, 10 ans yi wala mën naa wax 10 ans wala 15 ans yoo xam ne fàttalikuwuma taw bu toll nii taw na ko Touba. Waaw, parce que tey dëkk bi amul benn quartier booy lim ci Touba te amul inondation, nit ñi génnuñu seen kër yi, amul benn quartier. Tàmbalee ko ci Guédé, dem Ndaamaatu, Guy Tukulóor, Daaru Marnaan, Kër Ñang, Ngiraneen, ba ci village bi ñuy wax Fetto Sol Bopp, lépp a ngi fees dell ak ndox. Man sama koñ fii ma nekk nii, compté naa fi léegi 25 kër yoo xam ne si ne dañoo génn.
Ci Daaru Marnaan.
Sama koñ fii ma nekk nii rek nga xam ne côté Fetto Daaru Marnaan.
Côté Fetto Daaru Marnaan.
Waaw, duggaguma sax ci biir yi ñi ak ñeneen ñu may woo. Mais fii ma nekk nga xam ne man maa ko compté sama bopp rek, 25 kër yoo xam ne si ne dañoo génn. Man boolewuma ci sama bopp, man sama kër a ngi fees dell ak ndox.
Léegi lan mooy urgence bi?
Urgence bi mooy maa ngi woo le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu déclencher plan Orsec rapidement, jàppale nit yi. Parce que lii lu urgence la, amul lu mën a xaar, amul lu ñuy xaar, amul lu mën a xaar.
Kon jàpp nga Ne premier ministre dafa war a déplacé wala ministre de l'intérieur déplacé wu? Ndax bu dee mbirum plan Orsec, ministre de l'intérieur moo war a déplacé wu.
Waxuma le ministre de l'intérieur, mais catastrophe bi am Touba jar na président de la République si boppam déplacé wu. Dama jëlee le ministre de l'intérieur. Li am nii Touba tey jar na président de la République déplacé wu, ñëwal boppam xool ko.
Même maa ngi dégg sax ñu ne am na kenn koo xam ne faatu na ci fi ñuy wax ci quartier Muuma.
Xam nga fi mu toll nii bilan bi mënaguñ ko sax xam li mu yàq. Man nga dégg ñu ne diw faatu na fii, kër daanu na fee, mais balañ ko xam il faut situation yi nit ñi nekk génn si ba kenn ku nekk wax li la ndox mi yàqal. Nga doog a mën a natt lan la, lan dimension catastrophe bi fan la toll.
Dégâts yi fan la toll.
Fan la dégâts yi toll. Léegi nag li am solo mooy président de la République, ñun ñoo ngi koy woo en tant que conseil départemental, conseil municipal. Di ko woo pour mu ñëw jàppale waa Touba, génne leen situation bii ñu nekk.
Comme nan bu leen doon jàppale, comme nan?
Mooy li ma la wax, déclencher plan Orsec, jàppale leen.
Pompe ndox mi mu génn.
Fa xam nga ndox mi, man gëm naa ne man li ma gëm mooy Touba fi mu toll am na ñoo xam ne seen dund sax dafa yàqu. Am na ñoo xam ne seen i jur dee nañ. Si liñ doon suturloo yëpp yàqu na si biir ndox bi. Man gis naa gétt yu bëri yoo xam ne fii ndox jur gi, bëy yi ak xar yi dañoo dee. Am na ñoo xam ne seen ceeb bi ñu nekkoon di ko dundee dafa tëmb si biir ndox mi yàqu. Ñooñu nag même buñ te Touba amul ay école yoo mën a kaase nit ñi. Amu ko. Ñooñu waxuma la même buñ nekkee si biir ndox mi dañuy soxla dund. Parce que quartier yi nga dafa laa quartier yoo xam ne si ne quartier yi gën a sori ci Touba ñoo xam ne si ne seen doole bariwul noonu sax. Waaw, loolu nag moo tax.
Léegi taw bi maanaam ci gàttal, xam nga bu njëkk bu Musaa taw dafa am quartier yoo xam ne ñoom lañ xamee woon inondation yi, maanaam fu mel ni Ndaamaatu, fu mel ni Kër Ñang, mais taw bi dafa laal quartier yoo xam ne presque daawuñu inondé noonu.
Waaw, taw bi dafa ëpp, maanaam xéewal gu ëpp la, maanaam taw bi dafa bari. Maanaam li mu wàcce si ndox si Touba, nee naa la man 10 at yi fàttalikuwuma fu mu ko fi wàccee, te man Touba laa dëkk.
Ban heure la commencé taw démb? Dégg naa maa ngi.
Démb ay 1 heure, 2 heures moins la tàmbali. Taw na presque ba 4 heures moins. Di taw taw boo xam ne si ne li mu fi sotti si ndox kenn xamul nu mu toll. Kon nag état moom moo fi nekk te nit ñëpp teg ko fi, nit ñëpp tamit teg ko fi pour seeni jafe-jafe. Kon maa ngi lancé appel président de la République nu mu gën a gaawee. Lii dar na sax woote léegi léegi nii conseil interministériel toog waxtaane ko.
Réunion d'urgence.
Réunion d'urgence jar na ko, ndax Touba moom sonn nañ fi mu toll nii te am na ay urgence yoo xam ne mënut a xaar, loolu mooy dëgg. Waaw, kon nag ñoo ngi koy lancé appel pour mu jàppale population bu Touba si jafe-jafe yi nga xam ne si ne nekk nañ si tey xëyee ko. Te lii mënuñu koo yendoo fanaanoo ko te état dugalu si loxoom. Loolu mënul nekk.
Maire bi tamit en tant que maire war na am benn taxawaay.
Mairie bi Monsieur Abdoulaye Ka loolu moom xamal na ko boppam, parce que dëkk bu mel nii mënoo koo jiite nga yeewuwaale lii ba noppi te xamoo li la ci war. Kooku moom bu ñuy wax, bu ñuy limu xeet, dañuy jëlale nday ak baay. Abdoulaye Ka moom xam na ne am na liggéey bu toll nii lu ko doy liggéey tey jii, parce que loolu moo ak conseil municipal bi yëpp ak bépp autorité bu fi nekk, même sax bépp kilifa bu fi nekk, parce que population Touba ñoo nekk si ay jafe-jafe. Képp ku fi nekk kilifa, am nga tey droit yëkkati sa kàddu wala nga yëkkati sa alal wala nga yëkkati sa tànk dimbali nit ñi fi nekk, parce que loolu lañ soxla. Urgence la, population la yoo xam ne te ñi mu dal, ñi si ëpp doole, ñooñu seen loxo jotul seen ginnaaw, parce que ñi si loxo jot seen ginnaaw daanaka duñ dëkk ci zone yu inondé.
D'accord, jërëjëf Mamadou Diène Gueye, Baol Info mu ngi lay jaajëfal.
Maa ngi lay sant di la gërëm, Jili Baxdaat.